مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام. سل بتل على من دعيا بصاحب الخاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلامة. صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان. صل وسلم بذوي الأذان.
Barke Borom Tuuba. Lisaani ya'tamaaka xalbi wal kasad anil fuduli wa mabihi ma kasad ilaya qaada maliki azmaani lii taabatil xayaatu kal azmaani naabat kitaabati an silaahi wal jawalaani li sawi salaahi fahara lii kawniya xabdallaahi bihi xadiman li rasulillahi maddaliya shirran maduna man jaxal xattiya akbaru ridaawu fan jaxal. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum. Barke Borom Tuuba. Noo ngi nuyu mboolem waa daara ëttu waxtaani Borom Tuuba gépp, bàyyiwunu kenn. Tey siyaara nag, tey jiital ci nuyoo bi a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal saa borom Tuuba gën ko fee dolle yàggal lool te dolle koo wéral, bàyyi ko ak sagoom ba li mu yéene liggéeyal ku tedd ki lépp mu àggale ko te ànd kook rakkam yëpp. Noonu itam lan koy ñaanale Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi toog jotaayib saa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Di siyaare mbooloo mi di mbooloom daara ëttu waxtaane Borom Tuuba, di mbooloo moo xam ne seen yitte, seenu yëngu ak seenu dal lépp dañ koo joyal jëme ko ci Sëñ Tuuba mi nga xam ne kenn xamut lumu. Ñoom daal minal xadiimi ilal xadiimi maal xadiimi, mooy dañuy tàmbalee ci Sëriñ Tuuba, waaye it dox jëm ci Sëñ Tuuba, fas yéene yam képpit ci moom Sëñ Tuuba. Kon noo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare. Tey jii nag di aljumaati, di bisub Sëñ Tuuba, ndax Borom Tuuba dafa wax ni yawma jumaxati dane liya, bisub aljuma kat man Sëñ Tuuba maa ko moom. Kon ab bisama, waaye noonu itam la moome bis yépp, dëppook 17 ci maamu koor 1443 ci gàddaay gi, waaye dëppook ci weeru tubaab le 21 janvier 2022. Ñu ñëwaat ak yéen ngir am lu nu waa bëgg a waxtaane ci mbirum Sëñ Tuubaa, mu bokk ci bagage yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Borom Tuubaa da koo feeñal di ci wane ak wéetam, waaye it di ci wane ak ñàkk moroomam, waaye itam di ci wane ak Sëriñ Tuubaam. Yooyee ñu jël ca benn mbir bëgg koo waxtaane sun kemu xam ba mbooleem koo xam ne mi ngi ñuy teewlu fii ci daaray ëttu waxtaane Borom Tuubaa, baa nga ñuy teewlu feneen fudut fii, ñu man cee dolli ko, waaye man cee soññi ko itam, waaye man cee xamaat wéetu mbirum Sëñ Tuubaa mi ak sañ-sañam. Mbir moom itam mooy man mbir la moo xam ne yaakaar naa miin nanu ko. Mbooleem ku di ab murit te bëgg a doonub saadix te xam waxi Sëñ Tuubaa te topp ko, yaa ngi jëfandikoo moom mi mbir. Mbir moom mi mooy man, mooy mbirum Sëñ Tuubaa mi tudd kafe, te ñu gën koo miine ci kafe Tuubaa, kafe Borom Tuubaa. Kafe Tuubaa googi lañu bëgg a waxtaane tey jii, li ci Borom Tuubaa wax ak li mu ci def ak lim ñu ci defal ak lim ñu ci dig te digal nu ko ci, moom la ñu bëgg a waxtaane ba ñun ñëpp jàppaat kafe te Sëñ Tuubaa tax, waaye ñun ñëpp fonkaat kafe gii te Borom Tuubaa tax, waaye ñun ñëpp bëggaat kafe te Borom Tuubaa rekk tax. Képp koo xam ne bëggoo ko woon nga sukkandiku ci sunuy kàddu ba bëgg ko te Sëñ Tuubaa tax. Képp ku ko xamee wutoon nii nga sukkandiku ci sunuy kàddu xamee ko ca te Borom Tuubaa rekk tax. Muy kafe Tuubaa moom lañ bëgg a waxtaane tey. Waaye bala maa ñëw nag ci njariñul kafe, ak li ci borom Tuubaa wax te moom jëmmam mi borom kafe nettali ko. Damay njëkk a ñëw ci sababu kafe ci saaxir, li tax ku tedd ki indil na ko muy ab sërice ak yan ko ca defoon ba tax ku tedd ki mu wax ne Yàlla ci jëmmam moo ko ci defal lool yi ngir nun. Ndax it danoo war a bàyyi xel ne jëmmi kafe du lii nuy gis rek muy ñuul ak doom bi rek nu mën koo gis jàpp ne la tax Sëñ Tuubaa wax kafe dëgg, wax ca yu rëy yam ca wax, ñu bari dañ koo jàppe rek lu ñuul lii rek ak ndox meeg yu mel noonu. Moo tax bariwaana ci ñoo xam ne li ku tedd ki di wax ci kafe gi dëgg-dëgg am na ci ñoo xam ne seen xol du ko mën a àttan mën koo gëm, ndax dañ koy xoolee ci kaw gi rek. Tey nag mu bëggee leeral leeral nu xóot woo xam ne ñëpp danañ xam doolee kafe bis ni ki tey. Ku tedd ki borom Tuubaa lii may bëgg a nettali moo ko nettalil boppam moom Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci tukki bi Sëriñ Xamsatu Jaxate la ko nettali, nu toxale ko foofu yi ngir bëgg koo nettaliwaat muy mu jëm ci kafe Ku tedd ki moo waxal boppam ne bi mu nekkee ci tukki bi bokk na ci nattu bi ñu ko mujj def moom Sëñ Tuubaa. Nee na nattu bi ñu ko mujj teg ci kafe lanu ko def. Ana nag loolu yi nu mu demee? Ku tedd ki dafa wax ne daa gis nasaraan yi di jëfandikoo kafe. Nee na mu mel ne nasaraan si seetlu nanu ci ku tedd ki, mel ne jëmmi kafe gi xet gi sunu koy defar day mel ne ku tedd ki ci saaxir si day mel ne da ko yittewoo. Nee na nag am ci nasaraan bu xaw a saay-saay lool, ñawum xel, ndax it moom ku tedd ki daa wax ne ñoom nasaraan yooyu di giiru banni Israil Yàlla da leen a may am xel, may leen ak keñaan, ba noppi may leen kàttan gun ko mën a jëfe ci sëriñ bi, ba noppi nag may leen ay pexe. Nee na nasaraan bi daa di xool ko tedd ki, daa di wax ne kii daal lii day mel ne gis nañ ne ci seen waxin ñoom nasaraan daane da koo bëgg. Daan ne nag nañ dem laaju ko ba xam yittewoo na ko, su ko defee nag ñu def ci pexe moo xam ne mën nañ ko fay jëlee ci saaxir. Nee na ñu ñëw ci ku tedd ki ci sababu saaxir si ne ko lii de day mel ne xam naa ne danga ko yittewoo ndax ñu defaral la ci. Ku tedd ki nangul leen ko. Nee na ñu dem ñoom nasaraan yi jamono jooju itam fekk na am na poson bu gaaw a faagaagal doomu aadama bu génn, boo xam ne ni mu ci gaawee jigg na dayoo. Ndax nasaraan yi dañuy def waxtu jot rek dañuy seet wan yoon lañuy jaar ba am liñ bëgg ci ku tedd ki. Seenum xel lañuy xalaat ana nu ñuy def ba liñ bëgg ñoom ñu am ko. Jamono jooji nag poson boobu génn, nee na ñu jël poson bi def ko ci lu mel ne kaasu wit. Ku tedd ki nag mooy nettali, def ko ci lu mel ne kaasu wit, daa di ciy def poson boobu, daa di koy essayer ci rab woo xam ne toll na ne gëléem, waaye nag du gëléem. Ban ko essayer ci moom, ban ko ko joxee rek rab wa dafa wow koŋ ca saasa. Ndax nasaraan si dañoo wax ne ku tedd ki liy faagaagal doomu aadama yi rek faagaagalu ko, faaw nu def ko mu am puissance, am doole boo xam ne ndax moom Sëñ Tuubaa yaa ngi dégg si Musaa naan ko nasaraan naan ko mbooleem rijal yëpp yaa ci gën di pànk. Nee na nag ban ko essayé ci ñay ma rab woo wii toll ne gëléem, def posan ba lu toll ne kaasu wit jox ko ko, mu daal di wow koŋ moom rab woo wi. Ñu ne kon lii danañ ko mën a def ci kafe gii jox ko ko tedd ki ngir mu jëfandikoo ko. Su ko jëfandikoo rek ca saasa noonu leen bëgg danañ ko am. Nasaraan si loolu wax, maa ngi ci sababu kafe gi li tax nu jot ci saaxir. Nasaraan yi daal di defar kafe ga, daal di jël poson boobu bii ma la wax, wut kaas bu mag, ndax defuñu ko ci kaas bu ndaw, ndax nee nañ ko tedd ki li fiy jëlee gaañe du ko fi jëlee moom. Moo tax sababu li tax ñuy naane kafe ci kaas bu mag, sabab bi foofu la bawoo. Nu def ko ci kaas bu mag, Jël posan ba def ca lu bari. Keroog ku tedd ki wax na ne ñoom sax day ñemewuñ koo laal ak seen loxo, ndax day def nañ ci loo xam ne suñu ko laaloon rek li seen catul wewow yi lay tàmbalee di wow ba ci seen cati tànk. Keroog ay keppukaay lañuy keppe kaas yi ngir di def posan bi. Ban ca noppee nag ñu teg, ñu def ko ci palaat, ñu waaxu nag jëm ci ku tedd ki ngir bëgg koo jox kafe gi ak tooke jañ ci def. Ku tedd ki wax ne ca saasa rek Sayyiduna Jibril alayhi salaam ne cëpp dikkal ma ne sama borom nee na nasaraan yi day ñi ngi pexe pexe moo xam ne ci yow la jëm, ne ko loolu yi ñu lay indil nga ngir nga jëfandikoo ko tooke moo ci nekk. Ba ko Jibril waxee loolu ne tekk, ku tedd ki ne tekk, ku tedd ki ne ko ndax sa borom dama digal ma naan ko? Mu ne ko waxut nga naan ko. Mu ne ko ndax dama digal ma ñàkk koo naan? Mu ne ma loolu it waxu ko. Jibril ne ma waxut, Yàlla waxut loolu. Sëriñ bi ne kon day nee na ma lu ma ci def baax na. Daan ne man nag ci sama coobare man Sëñ Tuubaa dama koy naan, mooy coobareem loolu la wax. Nasaraan bi agsi ak kafe gi dafa mel ne ku tedd ki da doon njëkkalanteeg moom koppalet bi. Ku tedd ki koppalet la daan wax. Nee na ba mu ne ko nikk daal di koy jëfandikoo ba mu jeex, mu ne ko tegg wéyale am mbindam moom Sëñ Tuubaa di bind. Nasaraan yi daal di jàpp waxtu ne kii moom dans 2 minutes gën gaa bari 5 minutes moom dafay bàyyi ko. Nee na ñuy xool ko tedd ki muy bind, ñu koy xool muy bind, waxtu wu jot mu mel ne day gën a sawar ci mbind mi, mbind mi di gën a gaaw di gën a neex. Ñu gis ne ko tedd ki yëngu sax defu ko, mu ngi ci mbind ma rek. Ñu xool ko xoolaat ko ba xam ne kii moom diirub li seen montre yi def ëpp na 30 minutes. Ñu gis ko tedd ki di bind rek, ñu ne kii yaa quelque chose. Wax ko tedd ki nee na natt boobu lañ ko mujj def, bokk na ci natt bi ñu ko mujj def, wala boog moom lañ ko mujj def ca Gabon. Ginnaaw bi itam bi loolu amee rek, sëriñ bi waxaat na sëñ Hamsatu ne ko Seydina Jibril dana cëpp dikkaat. Ne ko Hamsatu, Jibril alayhi salaam bi mu ñëwee xam nga lu mu waxa? Damaa wax ne ma boroomam nee na bis ni ki tey jii may na ma kafe ca bis ba mu ko naanee, may na ma itam mbootum kafe, daan ne ma yóbbaale ko ca réew ma muy ab sërica. Moo tax ku tedd ki doon wax naan kafe moom laa def muy seenub sërica bi ma jëlee ci tukki bi. Moo tax képp ku naan duma naan kafe te dib murit daa yégagut rek li xew, ndax sërica bu toll ne sërica Sëñ Tuubaa képp ku naan duma ko naan ñàkk yëg lu xew a tax, waaye soo ko yëgee naan ko. Nee na Jibril wax ku tedd ki ne ko Yàlla nee na nga bind alxahwatu, mooy kafe ci arab. Ku tedd ki bind alxahwatu. Nee na Jibril ne ko Yàlla nee na nga teg sa loxo ci alif gi, mu teg loxoom ci alif gi. Yàlla ne ko, Jibril ne ko Yàlla nee na alif gi akramtuka, Yàlla kat wax na ne moo lay teralal boppam ak ku nangoo naan kafe ngir sa jëmm. Daan ne ko tegal, nee na nga teg sa loxo ci laam gi, mu teg loxoom ci laam gi, mu ne ko laam gi nee na laqantuka, Yàlla nee na moo lay xamalal boppam ak ku nangoo naan kafe ngir sa jëmm. Ne ko nee na nga teg sa loxo ci xaaf gi, mu teg loxoom ci xaaf gi, mu ne ko xawaytuka xalaari daa yi. Waaw, yow kat mbir moo dugg ci rek Yàlla sa ngërëmam nga cay dajeel, loo nekk ci rek ngërëm lay doon ak ku nangoo naan kafe ngir sa jëmm yow Sëñ Tuubaa. Ne ko tegal sa loxo ci xël kubéer gi, mu teg loxoom ci xël kubéer gi, mu daan ne hëddaytuka siraatal mustaqim. Nee na moo lay jubalal boppam moom Yàlla ak ku nangoo naan kafe ngir sa jëmm. Mu des waaw gi, mu ne nee na nga teg sa loxo ci waaw gi, mu teg loxoom ci waaw gi, mu ne ko waalaytuka bilaa xislin, Yàlla méngoo sa mbir ak ku nangoo naan kafe ngir sa jëmm. Mu teg loxoom ndax asaxeer la gun def taa tombe ca kaw, mu ne ko nee na nga teg sa loxo ci asaxeer gi, mu teg loxoom ci asaxeer gi, mu daan ne ko xaddamtu binaa adurrika, Yàlla kat nee na màbbal na la sa tabaxi lor, te képp ku la bëgg a tabaxal Tabaxub lor Yàlla màbb ko, defal na la ko ak ku nangoo naan kafe ngir sa jëmm. Mu def mu des taatombe ga, mu daan ne ko nee na nga teg sa loxo ci taatombe gi. Ku tedd ki teg loxoom ci taatombe gi, Jibril ne ko Yàlla nee na taw fii taw fee xan min nii min ka taw fee xan min nii. Nee na kat foo jëmati ak loo duggati taw fee xam nga ci àndal moom Yàlla, wa ma tawfiq illa billah, ak képp ku nangoo naan kafe yow Sëñ Tuubaa ngir sa jëmm. Loolu mooy baatub alxahwatu. Nii la ko Yàlla defalee benn par benn, jox ko Sëñ Tuubaa muy ab sëriñ, mu indil na ko ngir nu jëriñoo ko. Kon fii la lii mooy sababu kafe gi ci ni mu ñëwee ci noonu ak gi ci sëriñ bi wax tey Jibril doon ko wax ko tedd ki ci programme sun borom bi. Kon lii daal bokk na ci bunt bu njëkk bi. Léegi nag ma ñëw ci buntum ñaareel bi, ci ginnaaw bi sëriñ bi indee kafe ak yem ci digg yem ca wax. Ginnaaw bi nga xamee ne loolu yi jàll na, ku tedd ki bi muy ñibbisi ci tukki bi am na ñeenti doomi kafe yu mu façon ci kaalaam, lu kenn mësta dégg. Ñeenti doomi kafe yoo xam ne ci kaala ak boppam la ko façon, jële woon ko ci tukki bi. Mën naa am nag muy Gabon googu. Bi mu ñibbisee moom ko tedd ki ba toog ba ñëw njaareem ab diir, daa woolu Sëriñ Mbay Saar ba Sëriñ Babacar Saar ñëw. Ku tedd ki daa di fecci kaala ga, daa di jël ñeenti doomi kafe ya, daa di koy tàllal Sëriñ Mbay Saar. Moo daan wax Sëñ Tuubaa Yàlla nga ne ko Babacar Sarr seetal ma doom yii ndax dana am ca jaba. Sëriñ Mbay Saar ca digg Sëñ Tuubaa ne ko waaw Mbàkke bañ a am, yow de Mbàkke lépp loo bëgg mu am. Te booba doom ya kenn miinu ko, ndax kafe ku tedd ki moo ko njëkk dugal fii ci réew mi. Booba xamuñu woon sax luy kafe, doom bi sax bis booba lañ koy door a gis, bis boobu lañ doon door a gis doom yooyu, xamuñu woon tur wi. Sëriñ Mbay Saar nee na ma jël ñeenti doom yi dugg marché bi, fu ma laaj ku ma ko wan nga ne xawuma ko, maa ngi koy doog a gis. Ba commerçant ba nga xam ne wax nañ ne moo fa gën a mag te mboolem marchandise yu jafe yëpp ci moom lay ñëw, Sëriñ Babacar Sarr dem laaj ko ko, wan ko ko, mu ne ko doom yii de maa ngi koy doog a gis. Ku tedd ki sëñ Mbay Saar ne ko nag dama bëgg nag nga fexe ba mu am, ndax ku tedd ki moo ko bëgg borom Tuubaa, te moom kat lépp lu mu bëgg ñëpp a koy bëggandoo. Ne ko bis boo fexee ba mu am ba nga indi ko fii, yow mooy sag tekki àddina ak àllaaxira. Daal di jël ñaari doom ya jox ko ko ngir mu yóbbu ko muy santion laaj ko ci réew yi. Daal di téye yeneen ñaari doom ya moom Sëriñ Mbay Saar. Déglu xissa bi bu baax a baax a baax. Kooka da ko njëkk a yónnee ngin gi neew, ñu laaj ko fa amu fa, mu yóbbu ko mu yónnee ko Kawlax gii. Kawlax gii la ko njëkk a yónnee sax amu fa, ñu yóbbu ko gin gi neew, ñu wër ko amu fa, ñu doog ko nag yónnee Gine. Gine googi lañ mujj amee kafe gi. Kooka fexe ba mu ñëw. Bi mu agsee nag am kenn ci mag ñi ko doon dox ci gaarum njëriñ bi, gis ñuy wàcce kafe googi, booba xamuñu woon tur wi, du ko wàcce. Kooka jaar fa ñëw ci kër gi ne man dey doom yi may gis ñu ko wàcc ca gaar ba de xawma lu mu doon. Ba mu ko waxee rek sëñ Babacar Sarr muy sëñ Bay Sarr daal di wadd nekk daan ne mën a de ku tedd ka de moom a koy noonu kafe daan daal di tudd daan ne kafe ga la. Keroog la kafe googi ñëw, noonu la yëf yooyu yi xisa boobu itam noonu la demee moom kafe. Ba mu tàmbalee am ci réew mi nag, tàmbalee yaatu, am na ci yu ko ci ku tedd ki am na yeneen yu mu ko ca waxaat yoo xam ne waxtaanee sax da ko dul laaj. Waaye noonu sëriñ bi fonke woon kafe ba da ci jéego yu toll noonu ba mu ñëw fii ci réew mi. Ginnaaw loolu itam ci kafe, ku tedd ki kan la njëkk a defarloo kafe? Mooy sëriñ Mor Faati Touré. Sëriñ Mor Faati Touré la ko tedd ki njëkk a defarloo kafe, ndax bi mu jógee ci tukki bi boo yi jàll da koo jox kafe, ku tedd ki wan ko ni nu koy defare. Sëriñ Mor Faati Touré, ku la laaj kan la ku tedd ki njëkk a defarloo kafe, nee ko sëriñ Mor Faati Touré. Nii rek la demee nag.
Ba mu ko wanee kafe, ku tedd ki wan ko ni ñuy defare kafe ba mu matal. Ku tedd ki da ko yónni marché ba, ci marché bu Ndumbe Jóob, mu dem wut fa kaasi xudar, kaasi xudar ca la ko xellee. Ba mu ko indee ba ku baax ki xelli kafe gi, da koo laaj ne ko kaasi ana xam nga nu mu tudd? Mu ne ko xudar. Mu ne ko ñëw na fi léegi ba jox ma boppam, mu yonent Yàlla xudar. Daan ne ko dellul ca jaba, mbooleem lu fa am ci koppi xudar yi nga indil ma ko. Sëñ Mor Faye Touré dem wecc ko mbooleem lu fa amoon ca marché ba, mu wecc ko lépp indi ko. Ku tedd ki ne ko sama borom xamal na ma ne lii moo lii rek ka fi desoon ci ay koppi xodar te man rek maa ko am. Bis boobu ca la société ba doon liggéey kopp yooyu tëj. Moo tax ku tedd ki kenn xamul lu mu doon. Kon sëriñ Mor Faty Touré moom yi moo njëkk a defar, moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a defarloo kafe. Ginnaaw bi itam defarloo na ko sëriñ Saxid. Waaye ginnaaw bi itam defarloo na ko sëriñ Masamba, mooy xisa bu siiw boobu yi ngeen di dégg te bàyyi Massayer ba bokkoon ci gone njaareem yi nettali ko, te xisa boobu yi itam ci laa bëgg a ñëw ba nu xam li nu borom Tuubaa defal ci kafe gii, ba nu gën koo fonk bu baax te gën koo jàpp, moom kafe mii di kafe Tuubaa ak la mu ca wax. Te lii itam bàyyi Massayer ba moom dana fekke naa, maa toog la wax, fekke naa nag bakkan lay laaj. Te képp koo xam ne it yaa ngi dégg kàddu gi fii may waxee ak yow te bëgg ci lu la leer naññ, YouTube da ngay tàppe bàyyi Massayer ba mu indi la ko waxtaan wa, nga teewlu ko ca bopp ba ba ca cat la, dana gën a leer ci nii ma la koy nettalee moom xisab kafe bii ak li ki Sëriñ Tuubaa wax. Jamono jii lu waay di wax na doon lu wér, lu wóor, lu leer. Moom nag xissa bu gudd la, waaye rek danaa indi rek tënk bi ci gën a gàtt. Ku ko yittewoo dëgg-dëgg, soo bindee loo lii mën a wax dana gën a leer. Ku tedd ki daa wóolu sëriñ Masamba, sëriñ Massayer ba nee na maa ngi fa woon. Bi sëriñ Masamba ñëwee, ku tedd ki daa di am lu mu falang ci addiya ab lim, ne ko àndal ak loolu yi nga jëndal ma ci kafe. Daa di wàññiwaat ab lim ne ko loolu yi jënd ci suukar. Daa di wàññiwaat ab lim ne ko loolu yi nga jënd ci kafe, nga jënd ci warga. Waaw, sëñ Masamba dem, sëriñ bi ne ko Masamba ak mbiskit mu sew, Masamba ak mbiskit mu sew. Waaw, mu ne ko est-ce que Mbàkke Balla Aysa Burit Kubra. Sëñ Masamba daw, ñu dem jënd kafe, suukar, warga. Sëriñ Masamba ànd ak ay nitam ñu yenu ñëw daaneel ci kër gi, ne bëcc ku tedd ki ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke Balla Aysa, mu ne ko dama bëgg nga boole kafe ak suukar bam neex a jëfandikoo, boole warga ak suukar bam neex a jëfandikoo. Masamba loolu laa wax kat. Sëñ Masamba ne ko Mbàkke Balla Aysa dégg nañ ko ci tënk. Sëñ Masamba daal di jël kafe ga dem ñu defar ko, segg ko niñ baaxoo defar kafe ba matal, ñu segg ko, suukar ko, def ko ci ay ndab yu baree bari, ñëw taaj ci kanamu ko. Maa ngi leeral nag borom Tuubaa ni mu ñu digalee kafe ngir ñu war koo naan ci bépp murit bu ko yaakaar. Ci laa nekk. Nee nag ba mu ñëwee nag ba teg ndab yi lépp, ku baax ki ne sëñ Masamba demal indi ay defukaay, mooy ay kopp. Nee na ñu dem indi ay defukaay. Nee na sëriñ bi daal di wax sëñ Masamba ne ko Masamba ndax mën ngaa séddale? Sëñ Masamba daal di jël mbattu li bëgg a séddale. Mu ne ko kon Masamba dangaa mën a séddale? Mu ne yalax bagage ne ko Mbàkke man mënuma séddale, yow rek mën a séddale, waxal noo ko bëggee Mbàkke nu defee ko noonu. Nee na sëriñ bi nag misaal ko ci ne ko kooki yi nga xam ne da maam dafa am maam muskàllaf la te mu am bi jaaw rek ci tënk, borom bi jaaw ki am xam ne karaw gu ñuul ba dem nga karaw ga weex. Mu ne ko xëkk saa Mbàkke. Mu ne ko ak ki nga xam ne karaw ga sikkin ba ñëw na waaye aggut ci weex, ak ki nga xam ne nangam ak ki nga xam nangam, muy mag mi ak ki ci topp ak ki ci topp. Muy sooy séddale da nga tàmbale ci ka gën a mag ci jotaay ba ak ka ca topp ak ka ci toppaat, nga doog a mujj ndaw ñi. Noonu loolu mooy misaal mi. Waaye ku dem ca bàyyi Massayer ba dëgg dana fa gën a leer moom xisa bi na mu demee dëgg. Nee na nag mu ne ko ndax Masamba dégg nga li ma wax? Mu ne ko Mbàkke dégg naa ko.
Mu ne ko nag na kaas bi fees te jeex. Masamba digal naa bépp murit boo xam ne man la yaakaar saa yu xëyee na naan kafe. Daane nag na fees te jee. Daan ne saa yu feesee ba noppi te jeex ma warlu taaxum aljanna. Lii Sëñ Tuubaa moo ko wax. Lii moom Sëñ Tuubaa moo ko wax. Moo ne képp ku naan kaasub kafe da ko cee tegal na ko Masamba kaas bu mag bi ak bu ndaw bi ñoo ci bokk yem. Boo ci xelli kaas ba fees nga naan ko ba mu jeex tëj sama jëmmu tax, nee na su kaas ba daanoo rek man borom Tuubaa warlul naa la taaxum aljana. Liñ la warlul nag bokkut ak yow li nga warlul sa bopp, liñ la warlul sa yoon nekku ca, loo mën a defit dañ ko jot. Waxi Sëñ Tuubaa la. Ne ko Masamba na fees te jee laa wax de, bu feesee te jee ma warlu taaxum aljana man Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa day moom aljana maddal yéen xos naa la wax wa maddali sa yat, aljana maa ko moom, man li yàqula haaka xablu maddiyat, te njëkk may wax Yàlla jox ma la naa ma jëlal ma noppi. Cëy Sëñ Tuubaa. Sëriñ Masamba nee na loolu yi Sëñ Tuubaa moo ko wax, bàyyi ma sayar ba moo ko nett ne fekk na ko band yi mi ngi ci internet bi, ñëpp ñu ngi koy déglu. Kon nag nanu ko waxee ni ko sëriñ bi waxee rek te bañ ko yokkal, waaye nag nan ko bañ a wàññil. Moom nga tedd ki daal ne tukkib géej gi dey li muy yàgg-yàgg, li muy rëy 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 rëy, lii laa leen indil muy seenub sërica yéen sama ñoñ, muy kafe. Yaa ngi dégg? Kon sërica Sëñ Tuubaa ab sëricaam sëñ Tuubaa dun moo tax am na ko wax ne ku tedd ki moom rek a matale te moo mat, ndax mooy moom rek a fi indi sërica boo xam ne ku mujj juddu ëpp la ca, ñëppay am. Sërica bi mu indi daal mooy ku naan kaasub kafe te kaas ba jeex daal, Sëñ Tuubaa nee na warlul naa la taaxum aljanna. Ij'al rujuuhi ilaa xawmi saadatana wal takfinaa yawma jamihil xalqi niiraana. Daa da cay teg ne Sëñ Tuubaa déglu ndigal li, digal naa képp ku ma yaakaar bu mu xëy suba mukk te naanul kafe. Ndigalul Sëñ Tuubaa noonu la ko bàyyi ma seer ba waxee. Daan ne képp koo xam ne sa maanaam sa njëg aggu ca, maanaam amoo alal ji, amoo loo lu mën a jënd kafe, ku ca dikki nee na na la jaral su fekkee yor nga ñaari mbubb, ku ca dikki nee na na la jaral jaay menn mbubb mi wecc kooko kafe naane ko kafe. Daan ne dara jërut murit xëy te naanul kafe. Kon ginnaaw loolu yi sëriñ bi wax sëñ Masamba te bàyyi ma sayar ba nettali ko ci bàndam te fekk woon jotaay ba, mas naa wax sëriñ Xamsatu Jaxate ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kafe day defal naa leen ci loo xam ne bu ngeen ko xamoon lépp lu ngeen di def boole ko ci. Daal di waxaat si Xamsatu Jaxate bis mu xëy si ko, teel a xëy si ko baax ki. Ba mu ko xëysee moom sëriñ Xamsatu, sëriñ bi ne ko Xamsatu ndax naan nga kafe? Sëriñ Xamsatu ne ko déedéet. Ku tedd ki ne ko ana lan mooy sabab bu naanoo kafe? Mu koy wax lu tegtale ne daal njëg gi moo fi nekkut. Sëriñ bi daal di jàpp ca mum ma ne ko ndax lii yaa ko moom? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko demal nga jaayi ko te fexee naan kafe. Daal ne gisut dara lu jar ab murit xëy suba te naanul kafe. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax Sëriñ Xamsatu Jaxate. Yii ma wax yëpp Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimu Xaadim indi na ko ci téereem bii di Sajaratu Tuubaa. Kon ñii yëpp dalay wan ni Sëñ Tuubaa yitte woon naan kafe, ndax li tax loolu mooy sunu njariñ rek rek moo ci nekk. Sunu njariñ rek moo nekk ci kafe, waaye du njariñam moom Sëñ Tuubaa, waaye bëgg noo jariñ la mu waxoon ne lawlaa nafxul waraa ma bittu fi dunya Laylatul waahid lawlal qur'aan wal xadiisu wa manafixal waraa ak nafaxanii wa bi yanfaxul waraa. Loolee dong moo waral Sëñ Tuubaa dina soñ ci njariñam lii ngir njariñoo ko, waaye du dara moom loo xam ne am na ko ca ba tax mu nu ci sonal naan diir naan kafe. Moo tax bépp murit bu xam li mu bu bëgg dara faw muy naan kafe, faw muy naan kafe. Ba tey it sëñ bi nee na digal naa leen dee leen naan kafe suba, daan ne lépp lu ngeen ragal dee leen ko dàq ci kafe suba, daan ne lépp lu ngeen di ñoddi dee leen ko ñoddi ci wargaw ngoon. Loolu itam ku tedd ki waxoon na ko ci moom kafe. Waaye ba tey itam ku tedd ki nee na kafe day fekk ku fa kafe. Yemu ca moom ku tedd ki mu ne moom kafe moom yi jëpp tawat judut tawati faatu, ku tedd ki nee na kafe da koy saafara. Sëñ Tuubaa loolu la wax. Ba tey it Sëriñ Saalihum Sëriñ Abdu Lahatum suñu soñ bu wax na ne ku tedd ki mas naa wax ne sama kafe gi tuddut kafe, yakuful xabda mimma laa yaliqu bihi laa ko tudde. Gis nga kon kafe lépp jàngoro kafe da koy saafara. Mu wuute ak lool li nit ñi wax, kafe day nangam, kafe day nangam. Sëriñ bi dafa wax ne sama dara amut lor, sama lépp njariñ la. Wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri sha nafhin bila dararin. Daan na nag kafe képp koo xam ne yaa ngi koy wutal lor baa nga koy wutal sikk, nee na amul sikk, yow ma koy sikkal yaa sikk. Te day mel ne bari na lool ñu koy dégg ci day joxe nangam, day joxe nangam. Sëñ Tuubaa nee na déedéet, képp kuy sikkal kafe kooko moo sikk, waaye sama kafe gii amul sikk. Kon ñi koy def nanu ko bàyyi, képp ku ko dut naan yemal rek ci ban koo naan te bañ koo sikkal. Borom Tuubaa lépp lu mu def njariñ rek la, loo xam ne àndut akuk lor. Waaye nit ñi nag day mel ne loolu yi xamaguñ ko ba tey. Ci ku tedd ki li mu wax ci sooy naan kafe, baat yi ngay wax wala bayit yi ngay wax ci képp koo xam ne mën na ko. Ku tedd ki dafa wax ne képp kuy naan kafe su ko manee njëkk muy naan kaas ba na wax alhamdulillahi lasi saqaana xayra sarabin wal hidaa waxaana. Yow Yàlla noo ngi lay sant kat, yow mi nga xam ne yaa nu xéewale naan gii nga xam ne muy ngën gi naan. Gis nga ngën gi naan kafe, xayra sarabin muy ngën gi naan. Ba tey it sëriñ bi wax na ne képp ku bëgg am sama kaas boo xam ne maa la ko jox loxo ak loxo, nee na sun la joxee kaasu kafe bala nga ko naan na nga tari alif lam mim saalikal kitaabu ba ca muflihuna ja.
هدايا امتداح المصطفى
Ba tey tax ku ci dëkk wax na ci tàngalinu kafe, loola xëy na danañ ko indi muy beneen waxtaan woo xam ne tàngalinu kafe rek lay doon, te Sëriñ Tuubaa jàngale woon nin ko war a tàngale ci ku ko man.
فرضا تعاليت عن
Ba tey it Sëriñ Saalihu Mbàkke wax na ne
والتصوف هيالي بذكري محسلاتي هديت بحقدي
képp koo xam ne yaa ngi naan kafe wax bayitu Sëriñ Tuubaa wii muy xëbliya fii mubaaxatil ujura xibaadikal xurri walan ajura ca nuur dare ni.
والصلاة وبالسلام والحمد لله.
Nee na képp kuñ jox kaasub kafe nga naan ko tifli ko ci kaas bi njëkk ngay naan, bool jox nañ lay yoolub mbooleem gaañu baax ñëpp. Xibaadikal xurri walan ajura, mbooleem yoolub gaañu baax ñëpp nee na defal nañ la ko ci kafe gi nga naan ko am ko. Loolu waxi Sëriñ Saalihu la, Sëriñ Saalihu Mbàkke. Gis nga kon kafe yëmut ci sax am taaxum aljana, waaye yeneen ak yeneen mi ngi ci yoo xam ne ñun ñi wax mënuñu koo jeexal, ndax liñ ci xam mënuñu ko wax ci ay téléphone.
بكوني خليل الله وقد جرى
Waxuma sax kii naan kafe, waaye tàngalkatub kafe rek am na lu ci sëriñ bi wax.
قولا
Ki nga xam ne moom yitteem wala métier mooy tàngal kafe, kooka sax am na lu Sëriñ Tuubaa wax ci moom ci ay mbóot ak i njariñ.
النفس
Nettali bii may bëgg a nettali itam nan ko déglu bu baax.
الله خلقه أتى به للسماء
Nettali bii sëriñ bi moo ko wax. Ku ñu wax sëriñ Aliyu Ka
مع الآل والأصحاب
moo nettali jële ci sëriñ Mor Binta Saw.
فيض رافقا
Sëriñ Mor Binta Saw mu ne borom Tuubaa mag ñi dañoo dajaloo dem laaj ko kafe ak warga lan moo ci gën.
والقلب فيض رافقا أتتني نافحات تقول من الله والحق
Ku tedd ki ne soo dee tàngal kafe booba de yaa ngi def lu baax.
إلهي كلما
Sëriñ bi nee na képp kuy tàngal kafe jamono jooju lu baax ngay def.
عن شكوك
Tey dañoo digle murit bu ci nekk wala jullit bu ci nekk sax ci lu baax. Sëriñ bi nee na képp kuy tàngal kafe yaa ngi def lu baax.
والجهر عن
Daan ne soo dee tàngal warga bàyyi nga lu bon. Ndeke def lu baax ak bàyyi lu bon Sëriñ Tuubaa da ko tënk ci kaasub kafeem ak kaasub wargaam. Képp kuy tàngal kafe te Sëriñ Tuubaa tax yaa ngi def lu baax. Képp kuy tàngal warga te Sëriñ Tuubaa tax bàyyi nga lu bon. Te ko saxoon ci loola kenn du la bindal bàkkaar, bu nopp ay tuyaaba lañ lay bindal, soo faatoo kenn du la njëkk aljanna. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Waaye yëmu ca ci waxi Sëriñ Moor Bind Saw ji itam jële woon ko Sëriñ Aliou Ka. Ba tey mu dellu wax ne moom ko tedd ki tàngalkatu kafe
وسلم تسليما وكان
mën naa fekk sàqum jàngoro bis bu set mu tànq ca ak satala naan te du ko wàññi dara.
ومنه بلا كرما
Loolu mooy mën ngaa fekk géej goo xam ne dañ ne ndox mi ay jàngoro la def ba fees dell.
لينقاد إلى الجنة
Sëriñ bi nee na ki nga xam ne tàngalkatu kafe la, nee na bis bu set mën naa dem ca dex googi nga xam ne aw jàngoro la te képp ku ko jege tawat. Sëriñ bi nee na kooka mën naa dem ca dex ga Tànq ca ak satala bis bu set di ko naan te du ko wàññi dara. Mu dellu wax ne moom sëriñ bi ñeent ñi nga xam ne ñoo gën a sotti pexe ci gox yi mën nañ koy fexeel bis bu set mbootum kafe dem yàq seeni pexe dellu si ci moom. Maanaam ñeent ñi nga xam ne ñoo gën a rëy ay pexe ci Sénégal, ci réew mi, te seeni pexe saa yu nu pexee seen pexe jàpp, sëriñ bi nee na mën nañoo xëy ñoom ñeent ñëpp di fexeel ki nga xam ne tàngalkatu kafe la. Nee na bis bu set saa yuñ pexee mbootum kafe mooy dem yàq seen pexe yooyee dellusiwaat ci moom kii tàngal. Mu dellu wax ne ba tey ci nettalib sëriñ Mor Bint Saw, sëriñ bi nee na waxuma ku am suukaram ak kafeem, waaye képp ku ñu xellil ab kaas jox ko mu naan ngir Yàlla, nee na am na ca yoolub wàcc ab kaamil ci ku ñu nangu ak wàcceem. Jërëjëf borom Tuubaa. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne jox nañ ko kaasub kafe mu naan ko te Yàlla tax, mooy te jëmmam tax, moom Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nee na kooka am na yoolub ku wàcc ab kaamil ci ku ñu nangu ak wàcceem, mooy kaamil Sëriñ Mbàkke Buso. Mu dellu waxaat moom Sëriñ Tuubaa koo xam ne soo amoon tàngal ko, muy képp koo xam ne soo amoon kafe tàngal ko, waaye nag amoo kafe, amoo suukar, sëriñ bi nee na nga raxas seeni yére teg fa, mooy baraada bi ak kaas yi wala tarmuus bi ak kaas yi, nee na nga raxas ko rek teg fa donte amoo kafe. Sëriñ bi nee na bis bu set yaa ngi am yoolub Sayyiduna Ababakar ak Sayyiduna Omar ak Sayyiduna Osman ak Sayyiduna Aliyu. Nii la ko Sëriñ Tuubaa. Ndax dégg ngeen wax ji, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne amoo kafe nga def pexe yu nekk te amoo loo tàngale kafe, sëriñ bi nee na nga raxas tarmuus ba ak kaas ya teg, nee na bis bu Yàlla sakk Yàlla dana la fayee yoolub Sayyidina Ababakar, Omar, Osman, Aliyu, te bis bu set dala koy defal. Lii sëñ bi Sëriñ Tuubaa defal na ko, nu war ko cee sant te di ko wax ca kaw, waaye mel ne am nanu complexe di ko wax, te lii lépp Sëriñ Tuubaa ci kafe la ko jëmee, te li ma waxut mu ëpp fuuf li ma wax. Ba tey it wax na ne kafe mooy laa ilaha illallah, warga mooy Muhammadan Rasulullah. Daan ne képp koo xam ne naan na kafe te ma tax, tubaab bi yëpp soo leen boolee, muy tubaab ba njëkk juddu ba tubaab bi mujjee juddu, soo leen boole woon seenu jaamu Yàlla, su fekkoon ne jaamu na Yàlla nga boole seeni jaamu Yàlla yëpp, nee na koo kii naan kafe te ma tax am na ko ci mboolub jaamu Yàlla tubaab bi yëpp su doon jaamu Yàlla, sëriñ bi nee na am na ko ci kaasub kafe bi mu naan te sama jëmm tax. Daan ne boo naanee warga ngoon te jëmmam tax, almaa yëpp, almaa ba njëkk a juddu ba almaa bi mujjee juddu tey suñu jaamu woon Yàlla, nee na jaamu yu yool bu tol noonu nii, nee na yow mi naan warga te Sëñ Tuubaa tax, Sëñ Tuubaa nee na amee nga ko ci kafem googi. Loolu yi Sëñ Tuubaa moo ko wax ci kafe ak warga. Ay waay ji Sëñ Tuubaa amul morom ci moom. Waaye sëriñ bi itam waxe na nu ne ci kafe, defal na nu ci lu ne, diglee na ko nu ne. Baye Cissé Fall wax na ne moom Sëriñ Moustapha Gueye Yeruwaay moo ko yar. Daan ne Sëriñ Moustapha Gueye Yeruwaay moom yi moo ko nettali ne ko ku tedd ki dem mas na maa tayle ngir kafe, ku tedd ki tayle nit ngir am kafe. Ndax nee na booba Sëriñ Moustapha Gueye Yeruwaay daa toog, ku tedd ki jàpp ci loxoom dem ba ca naar bay yor kafe ne ko téefi kii te jox ñu as lëf ci kafe. Booba ci saaxir mel ne njëgg dafa jàpp ci woon ku tedd ki baa boog ci ay jëfinam baa boog mu bëgg a wane rek dara tax mu def loola, tayle fa sëñ Moustapha Gueye Yeruwaay daal di jël kafe ca naar ba. Keroog day sëñ Moustapha Gueye Yeruwaay nee na sax maam Cheikh Ibra Fall Babu Mouridine moo ñëw fay njëgg ba noppi jële ma fa, budul ko nag maam Cheikh Ibra Fall danaa fa yàgg, noonu la ko waxee. Gis nga kafe fi mu tollu sëñ Tuubaa ak li mu ci wax. Waaye itam sëñ Tuubaa yëmu ca, ñun ñëpp yaakaar naa dégg nañ ko ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, Yàlla na borom Tuubaa gën a yokk ay leeram te taas na ci barkeem. Sëriñ Sidi Moxtaar nee na ku tedd ki nee na képp ku bëgg a agsi ci man te agsi bu gaaw, nee na na ngay jàng xasida yi. Daan ne képp koo xam ne bëgg naa agsi ci man ci lu dul benn coona, na ngay naan kafe. Nee na na ngay naan kafe. Gis nga Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ ko moo ko wax.
Ay waay, lan moo nu tee naan kafe ak Sëñ Tuubaa gii? Waaye itam kenn mënta tudd kafe te tuddoo sama maam Soxna Aysatu Gaawaan, sunu wayjur wa, ummul mu'minin ummul muridin. Kenn du tudd kafe moom te tuddoo ko, ndax moom moo wax ne ku tedd ki moo ma jox 7 kilo yi kafe ak suukar, ne ma Aysatu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma am jox naa la kafe dee ci dimbali jaam ñi. Loolu Soxna Aysatu Gaawaan moo ko nettali. 7 kilo yi kafe la ko Sëñ Tuubaa jox ko Soxna Aysatu Gaawaan, ne ko digal naa la, jox naa la tey jii mbootum kafe, jox naa la ndigal dee ci dimbali jaam ñi. Moo tax Soxna Aysatu Gaawaan kafe daa def na ci lu ne, lu ne Soxna Aysatu Gaawaan def na ko ci kafe. Waaye kii Soxna Aysatu Gaawaan gënoon a bañ mooy ki dul naan kafe. Kooku la Soxna Aysatu Gaawaan gënoon a bañ moom. Saa yoo masaa ñëw ci moom Soxna su Gaawaan mu xelli la kafe, nga ne ko duma naan kafe, dalay dàq, dalay yërëb, ne la accam, kenn mun laa dimbali, yow kenn mun laa dimbali, da lay dàq. Waaw, moom kafe def na ci lu ne moom Soxna su Gaawaan. Kon am na sax lu mu wax ci 7 Soxna Aysatu Gaawaan, képp ku koy naane kafe sax am na lu ci Soxna Aysatu Gaawaan wax, nga xam ne kon kafe. Waaye ci mbirum saaxir sax, ci mbirum sant ni soo koy xool kafe lim mën a saafara ci doomu aadama ak li muy calmer ci ay jàngoro maanaam yoo xam ne budul ko nag kafe tey dara du ko jar, kenn xamul nu mu toll. Waaye waxtaan wi tey loolu laaju ko, danañ ci loola xëy na danañ ci ñëw weneen yoon ci kafe ni muy saafara ci saaxir nii. Te Sëriñ Fadilu Mbàkke day moom ku tedd ki wax na ne képp kuy naan kafe ngoon, nee na tawat ju la yóbbu hôpital du la gaar baa boog du bari. Képp koo xam ne saxal nga kaasu kafe ngoon, nee na tawati hôpital moom Sëriñ Abdul Xaadir am na loolu, Sëriñ Saliou Mbàkke am na lu ci wax. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke itam moo wax ne képp koo xam ne jotaay bu nu toog nee na ñuy séddale kaasi kafe di xelli, Sëriñ Abdul Xaadir nee na am nañ yoolub ñuy séddale jukki alxuraan. Nee na suñu séddalee kafe gi ba noppi ba teg kaasi, am nañ yoolub ñu wàcce alxuraan. Daan ne saa yu nu raxasee kaas ya nag ba këpp ko, Sëriñ Abdul Xaadir ne am nañ yoolub ñu wàcce ab kaamil alxuraan. Mu dëppoog waxi Sëriñ Mor Binta Saw mii mu jëlee ci Sëriñ Xaliw Ka, te mag ñi nettali ko, ñun laajoon ko Sëriñ Tuubaa. Kon bari na yu ci am, bari na lu ci sëñ bi wax te mënee su ta wax lépp, mënee su ta xam lépp. Ak njabootam bari na luñ ci wax, ay seexam bari na luñ ci wax, waaye nag du xaj ci jotaay bi tey. Waaye lii danañ ci mën a doylu yóbbuloo ko, mu doon loo xam ne képp ku ko dug dégg da nga soññ ko waat ci kafe. Kon nag murit yi ñiy jëfee ndigalu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moonu digal saa yu nu xëyee nanu naan kafe. Benn murit nag ak lu mu sori sori, lu mu ñàkk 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 am dara, daa warut xëy suba di naanu kafe. Loolu du farata ci murit. Loola moom ñiy jëfee ndigalu Sëñ Tuubaa te gëm waxee Sëñ Tuubaa moom xam nañ ko. Te képp ku koy naan it, teggi ni naane kafe mooy képp ku koy naan nga bañ a taxaw. Ndax kat am na kilifa gu mag gu wax ne képp kuy naan kafe di taxaw, nee na kafe day su la rusutoon ni nga koy naane noonu lay génnaat ci sa ginnaaw gi. Kon du ay teggin kenn di naan kafe di taxaw, ndax sëriñ bu toll ne sëriñ Sëñ Tuubaa toll noonu, riise noonu, foore noonu nii nga koy naan, da nga ko war a jox worma, sukk sa bëti óom, jublu xibla soo ko mënee, wax bismillahi soo ko mënee, nga am njàpp te moo ca gën, naan ko te Sëñ Tuubaa tax. Yeneen kaasaan yi ngay naan nag mooy naafila la, waaye farata ji nag mooy kaasu suba bi. Yeneen yi ngay naan yépp naafila la. Kon loolu yi nan ko xamaale ci kafe, te képp ku koy naan it na nga ko naan rek te Sëñ Tuubaa tax, te bañ koo naan ngir bëgg kafe. Dañ koy naan ni Sëñ Tuubaa moo digle ñu naan ko ak lu mu mën a doon. Su boobaa nag ci ngay doog a mën a jot nag njëriñ yii ci Sëñ Tuubaa wax. Waaye bu ko naan rek nga ne dama bëgg kafe, wala dama koy naan ngir sama bopp bi day, su ma ko naan day metti, dama koy naan ngir nangam, déedéet, dee ko naan rek te Sëñ Tuubaa tax. Te it bu la daray àddina jaral ñu ne la jëyi kaasub kafe nga gàntal ko, donte am nga ngànt, maanaam donte jox nañ la nga naan ba sa biir fees, bul rep mukk bañ ne la jëyi kaasub kafe nga ne baax na. Loolu gis naa ay murit di ko def, waaye gënut. Ndax sëriñ bu toll ne Sëñ Tuubaa képp kun koy carale teraanga ju toll noonu, Soo ko naanut sax war nga ko nangu ngir wormaale ko sëriñ bi, waaye wormaale ko kafe gi, teg ko fa, teg ko ci sa kanam. Su am murit ñëwee nga jox ko ko, wala nga ne ko jakk waaxu ba ci barab sàngam nga teg ko fa. Waaye nag ñu jox la kafe nga tàllal loxo ne baax na, loolu murit bu ami teggin du ko def, du ay teggin. Loolu itam bëggoon naa nu def ko ab laabire ci képp koo xam ne yaa ngi koy def nga ba ko tey. Bu kër bu la joxate kafe mukk nga koy gàntal, loolu du ab teggin ci ay murit. Ndax sa xel su demee ne sëriñ Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa wax ca lii, ñu jël kafe googi ne la ko jëy nga gàntal ko rek, yow bàyyi woo xel Sëñ Tuubaa. Loolu itam nanu ko bàyyi xel. Te ko man it soo koy naan na nga toog te ñu bàyyee naan kafe di taxaw. Kon daal lii ab tënk la woon bu gàtt rek bu nu indi woon tey jii ci kafe. Bëgg naa sax mu yaatu lool, waaye bëgg naa it ñu gën koo yaatal ba njariñ yi nga xam ne ay xéewal la Sëñ Tuubaa defal na ko. Te day mel ne murit yi su fekkee 100 lan, 90 ñëpp xamuñu ko. Ñu baree baree bari danoo jàpp ne kafe moom dañ koy naan nii nii rek, déedéet déedéet. Waaw, fi mu ne soo kilifa kër kilifa goo dem ci ñi sant Mbàkke sang si ak Seex si, doo dem ci genn këru kilifa te doo fekk ñu tàngal kafe ngoon teg. Waaw, ñi xam dara itam saa yoo demee seen kër da nga fekk kafe suba gi ak ngoon gi, dañ ko fonk lool. Waaw, te it ya ca nekk ak mbuut gi ca sëñ bi wax bari na, waaye nee naa la du xaj jotaay bi. Ba ci xetu kafe, xet gi suñ koy tàngal, xet googi di la attaqué, am na lu ci sëñ bi wax, am na mbuut yéeme yu ci nekk, mooy xet googu am na lu ci sëriñ bi wax. Dégg nga, reen ba, doom ba, yaa ngi dégg, yépp rek am nay njariñ, am nay mbóot, am nay secret. Waaye nag ñàkk gi gëstu ak ñàkk gi xam a tax. Kon daal mi ngoog, kon dañuy wàcce kàddu gi foofu. Sëñ Tuubaa daal Yàlla noonu defal dégg akuk topp, defal nu itam huwa allazi bihi talabtu minhu siraatuhu wa qad raditu anhu, dafaxtu kullu maa yajuru mufsida bihi li xayri wa kafaani xasada nafaari xayri jihati shaytaana tayyaba lil mamara wal awtaana ila fuaadiya yaquudu xilma wala yuwajjihu li nahwil zulma safa ayaati wa hada tafakkuri fa lil jamihi yantahi tasakkuri rabitu fi xaqdi wa xawli wa xamali billahi muuli tawli ilayya tanqaadu lada haadaati munathawil ixlaasi fi saadaati tawar tarixata suluki xanni waxaada lii mufaadahu bil manni yoonu kulliyati aslahal xudduusu xibaadatil waxaadati taqdiisu bixtu siwa ridwaani bi ridwaani saa ismatin min jaalibil xudwaani kaana liyal baaxi wa afna wadabi bil xilmi wal xamali wa taaddubi bi jaahi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Barke.